Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
ASC Jàppo bu Touba Gueye ñoo doon daje tey fii ci stade municipal bu Thiénaba. Wante match bi maanaam Jàppo, maanaam ASC Demba Ñuma tey mel na ni bi mu ñëwee dafa jaxasoo, waaye dañ koy résumé ci résumé bu gàtt. Biñ fubalee ba am 32 minute ci la ASC Jàppo dugal benn, ñu dem ba 38e minute mu dugalaat beneen. Dossard numéro 15 Cheikh Mbodj, numéro 3 bi moo njëkk a dugal di penalty di njëkk a am, penalty bi njëkk a am tey ren ci nawetaan yi muy ASC Jàppo moo ko am. Cheikh Mbodj ñëw dugalaat beneen bi, waaye Khadim Faye ñu xam ko ci TFC di biñ fubalee ba am 39e minute sol dossard numéro 7 mu dugalaat beneen bii bi muy troisième bi. Waaye Jàppoo nag boo déggee noonu nda moo jël pee ci poule bi, waaye Demba ñu ma nag defarwaat bu baax a baax. Biñ fubalee ba am 3 minutes ci première deuxième mi-temps bi ci la numéro 3 bi dugal, waaye première mi-temps yi ci la 3 yi duggee, première deuxième mi-temps bi ci la Demba ñu ma defarawaatee daal di am benn bi muy 3 muy 1-0. Numéro 6 bi dugal ko di 43e minute, di 3 minutes ci première mi-temps bi. Numéro 5 am na carton jaune, numéro 7 am na carton jaune, moytu sa bopp. Léegi loolu la ñu wax ni moo nekkoon ci moom lañ indiloon tey ci diggante tey. Match bi mi ngi jeexe ci 3-1 fi la jeexe. Léegi poule bi ñëw leen ko tudd ASC Jàppo ak ASC Étoile ak Kër Madaro ñoo bokk poule. Waaye mel na ni nag poule bi ki leen rax mooy ASC Jàppo rek moo leen rax. Démb nag ASC Étoile ak Kër Madaro dañoo niiloon deux buts partout. De Étoile moo ko doon jiitu, ASC Jàppo di ko dindi. Léegi poule bi noonu la tëddee woon, kon Jàppo moo jël pee. Beneen poule suba bi, poule bi passé, waaw, poule bi passé diggante Ndiame dolli ma foofu tuuti ndax ngelaw li xam naa moo ma xaw a perturbé ba ma parte match bi yi jàll noonu.
Poule Entente ak Déggo.
Poule Entente ak Déggo moo ubbi woon boobu noonu, dañoo niil 0-0 diggante ASC Raay bi ak ASC Jamono. Raay bi moo dóor 1-0, daal di nekk jël p am 3 points plus 1. Entente Déggo ku ne am 1, Jamono des ci ginnaaw. Wante nag su ma la déggee, Raay bi moo jël p, Déggoo topp ci, ndax li mu ko rawee mooy Entente dafa am 3 cartons jaunes, Entente Déggoo am benn, foofu la rawee. Waaye des na beneen nag match bu nekk ci diggante bi. Beneen poule bi, rappelé ma ci kenn rek ma dégg, parce que poulu Jàmbaar bi mooy fubal suba. Waa ci diggante Jàmbaar ak Jàmmagën ñoo war a laale suba, di match boo xamante ni bii musu mu maanaam mus ñoom ñaar musu ñoo daje, di ñaari koñ ci dëkkandoo. Kon bu subaa match bi, comme ni ko arbitre di defee tey nii, teel a commencé ma arbitre bu lu am solo la def, borom kab bu weex bale lu am solo la def, ndax dafa ñëw, ñëpp dañoo ñëw, mu ne match bi nañ commencé. Mais kon suñ commencé wul woon dinañ perte lu baree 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 bare tey. Kon lu mën di doon rek am fulla baax na ci, ndax fulla moo tax match bi àgg, ndax gis nga ko nii ni muy ngelawee mooy ki nga xam te ni moo jiite woon match bi. Waaw, kon waaw, poule suba bi noonu la mu des.
Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.